سيدة للمحسنات مريم فوز الموقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خير رسول الانتخاب وبك بعد المنتخب ولم يكن بمشركين. لم يعلم عند المؤمنين كونك عند المحسنين يا أم خير المحسنين معصومة من شرك. يقودني لملكي ما عني فلغلك فزت ببر الملك.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen groupe Istikhama tey jii moo leen doon indil ndigal lu bawoo ci xalifa général kulli murid, Serigne Sidil Muxtaar, muy njàngam alxuraan moo xamante ni bii da koo digle ci bépp jullit, rawatina bépp mbokk taalibe bu ne ci dëkk bi, moo xam yaa ngi ci biir réew mi wala ci bitim réew. Loolee nag moo tax ñi nga xamante ni bii ñoo nekk biir Touba àndoon nañ ko ak mbokki taalibe yi fi nekk yépp, maase ñoom ñëpp daje ci jumaa ju tedd ji di jumaa Seexul Xadim. Waaye yemuñu foofu, boo demee ba Daaru Minam ña ngi ko fay amal, Daaru Xuddoos ba Daaru Rahman, ñoom ñëpp maase nañ ànd di jëfe ndigal loolu nga xamante ne bi moo bawoo ca Serigne Sidil Muxtaar. Loolu ràññee nañ ci mbokki taalibe yépp, ñoom ñëpp maase am ci Pastef lool ngir jëfe ndigal li nga xamante ne bi moo bawoo ci Serigne Sidil Muxtaar. Ci biir loolu nag dëkk nañ ci micro mbokkum taalibe moo xamante ne bi bokkoon na ci ñi nga xamante ne bi ñoo nekkoon ci pencum Daaru Minam, kon ñu maase déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di nuyu bokki taalibe fii teew yëpp. Ndigal yi dañ koo jot ci kilifa yi nin ko baaxoo woon a jote. Sëriñ Saalihu, yal na suñu borom dolli ay ngërëmam ci sëriñ bi ak i leeram, daanu ko jox. Sëriñ Alaaji Baara daanu ko jox ndigal, yal na Yàlla yokk leeram. Ba ci sëñ Sidi Muxtaar mii fi ne tey nekkal fi sëriñ bi, yal na fi yàgg lool moom itam, suñu borom mottali mébétam. Mu jaar ci Seex Moodu Muntaxa sunu kilifa, mu joxe ndigal li, taalibe yëpp jot ko. Booba it la ñun ñëpp nu fogaru ci njiital sëriñ Touba Sorong mi nga xam ne moo jiite Daara Kamil Daaru Minam. Ñu xëyee ñun ñëpp teew nañ fi, fas yéenee ci ndigal li ba tisbaar ñu ñaan sëriñ bi. Nag loolu bu ko dee def jubluwu ci lu dul xam ne lu nu delloo ci Yàlla ak gën a fonk alxuraan rek mooy sunu ndimbal, sunu ndimbal rek la ci jublu. Moo tax ñi yor xéewal yeeg ñi nga xam ne ñoo war a taxawee njàng mi, kenn ku ci ne teew nga ak sa yitte ju mat sëkk. Noo ngi ñaan suñu borom nangu liggéey bi te faj aaju yëpp te dolli nu ndimbal bu baax a baax, muy sax ci ndigal ak taalibe bi. Sëriñ bi nag moom ku fonk na alxuraanul karim, dana suñu borom dolli nu ndimbal bu baax a baax te mottali suñu yéene, yàggal suñu kilifa ci suñu kanam te may nu sax ci di jëfe ndigal waxtu wu ne. Suñu borom nangul na ko. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Ginnaaw bu ñu digloo mbokkam taalib bi moom ba pare, ku ne xam na ne bin demee ba julli tisbaar ci leen jàng xatmu ba. Waaye ginnaaw loolu buñ jàngee xatmu ba pare, kii nga xamante ni mooy Serigne Xaali Jaxate teewaloon fa rabita bi, yor seen kaddu, yëkkati na fa ay kaddu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu ak di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Waaye di ci jiital nag saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Seex Sidil Muxtaar, di ñaan suñu borom mu guddal aw fanam te yokk ak wéram ak boole kook mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak donga yi.
Gannaaw loolu, ci ndigalal Sëriñ Muntaqa mi nga xam ne gannaaw bi Seex Sidil Muxtaar joxe ndigal li muy njàngum alquran ak tuubal suñu borom ak jéggalu ko, te santoon ko mu jotal ko mbooloo mi, mu jottali ko, taxawu ko ba tey jii mbooloo mépp maase xëye ko ci biir dëkk bi, muy ci jumaa yi, ci jàkka yi, ci penc yi ak ci daara yi. Mbooloo mépp maase nañ xëye ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane woon. Lañ ci man lépp def nañ ko ba bi ñu agsee ci waxtu wii, julli tisbaar ba noppi, sëriñ bi jàng xatmu bi léegi, da sàkku nag ñu jotal mbooloo mi kàdduk Sëriñ Muntaqa, nga xam ne ba mu jotee ci ndigal li moo ko jot li ni mu ware, waaye jotaat ci ndigal nag ngir war a dem njaareem ngir taxawu ji yittee ca foofa. Loolu moo tax ne moo ko daan jot liwaatal boppam ba lépp àgg, waaye teewul Sëriñ Muntaxa mi ngi fi ak Sëriñ Moustapha ak mboolem waa jàkka ji an jiite njàng mi, ak Sëriñ Mam Balla Mbàkke imam ak mboolem mbooloo mi nga xam ne ñoo yor jàkka ji ak daaray kaamil ji, ñoo xëy jiite njàng mi. Nga xam ne fii ci barab bii Daarul Minan rek jàng nañ fi 100 kaamil ak 30. Sëriñ bi jàng xatmu bi léegi, te noonu lañ ko defee ci biir dëkk bi, ci barab yépp, ci jàkka yépp, ci jumaa yépp. Kon loolu di ak sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi santaane woon ne nañ tuubal suñu borom te jéggalu ko, te ñaan jafe-jafe ak wéradi yi nga xam ne moo am ci njaboot gi suñu borom saafara yépp. Waaye it moom Sëriñ Tuubaa Seex Sidil Muxtaar ak mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa gi ak dongay Sëriñ Tuubaa yépp, suñu borom guddal seenu fan, yokk seen wér, ba li nga xam ne bëgg na koo liggéeyal sëriñ bi mu liggéey ko ci sagoom te ñu ànd kook moom. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ bëggoon a jot li, di ci sant ñëpp, di xam ne xëy ni ñu ko gisee mbooloo mi takku woon nañ bu baax a baax, waaye gan xaw a naajek gi ak xat-xat yi nga xam ne biñ koy yëgle fekk na lu bari ci daara yi jàppoon na bër, waaye biñ yëgee ndigal li ña nga xam ne jotaguñu woon dem ñëpp dañ leen a téye ba noonu ñu ko waxee. Boo dikkee fii tey jii jàng nañ fi 100 kaamil ak 30, yeneen barab yi boo ci dem mbooloo ma ñëw nañ fa, noonu it lañ ko defee ci biir daara yi. Kon sëriñ bi jotal leen, sant na leen bu baax a baax Sëriñ Muntaxa ci turu Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo joxe woon ndigal li, di ñaan ñu yàgg koo joxe, ñu yàgg koo jëfe, te suñ borom defal ko ci ak bëggam. Xam nañ ne bëggug donga yépp moom mi ngi ci biir bëggug sëriñ bi, kon moom ak bëggam yàlla na ko suñ borom defal. Ñuy sant suñu borom baax a baax, di sant ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jullit mbokki taalib yi, lii lañ leen indile loon ci ndigal li nga xamante ni bawoon na ca Serigne Sidil Muxtaar, xalifa général kullu murit. Kon ñi ngi ñaan suñu borom lépp loo xamante ni jàng nañ ko fi ci ay kaamil mu nangu ko te tasaare ko ci réew mi, saafara jàngoro yi, faj aajo yi ci barke borom Tuuba. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.